Internaute Casamance Actu, am nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen di leen indil vidéo boo xamante ne dañ ciy waxtaanal li nga xamante moom moo jëm si wàllu Coupe d'Afrique. Ñu xam ne nag Coupe d'Afrique door na depuis le 9. Sénégal bokk na si ñuy jongante Coupe d'Afrique boobu. Ñu gis ne aussi li nga xamante ne moom mooy commerce maillot commencé na wàcc si marché yi, ba tax na tey am nañu yéene wàcc sur le terrain, indi leen reportage bi nga xamante ne 100% Coupe d'Afrique lay wax. Ba tax na dañuy dalal suñu mbokk mi nga xamante ne si marché bu Kot la nekk di jaay li nga xamante ne moom mooy maillot. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Adama Gueye.
Voilà, donc yow yaa ngi marché bu Kot di jaay li nga xamante moom mooy maillot. Mbir mi fu mu toll instant bi?
Non, mbir mi moom instant yi moom doxagul moom. Xanaa ñun dañoo jënd rek teg di dundee yaakaar, mais doxagul ni mu war a doxee nag. Xëy na nag moom dina dox moom ci kanam bu Sénégal demee quart de finale wala huitième de finale wala demi finale moom. Parce que ñun yàgg nañoo jaay maillot, mais am nañ ci yaakaar la wax dëgg fa Yàlla, parce que dañ ko jënd ñu denc ko instant yi nii.
Ok, yow yàgg nga jaay li nga xamante ne moom mooy maillot. Est-ce que yow tas yow sa wàllu bopp Coupe d'Afrique bi yaa ngi koy seetaan?
Maa ngi koy seetaan bu baax a baax. Man su dul loolu sax man sportif la, man moom football rek laay seetaan moom. Loo mën a am football ma ko gënal, waaw.
Sénégal ak kan ñoo joué woon match bi mujj rek?
Sénégal Zimbabwe ñoo football bi ñëw, mi nga war dajeeg Guinée, bi ci topp ma nga war dajeeg Malawi. Man moom sportif laa.
Ki dugaloon biu Sénégal?
Sadio Mané moo dugal par penalty.
Ok, maa ngi lay jaajëfal sëñ bi.
Jërëjëf.
Mais est-ce que maillot fu mu toll nii aussi, est-ce que manqué na, mais est-ce que cherul?
Non, maillot moom instant yi moom manqué na moom. Ñun ñi ko jënd di ko jaay ñoo ko dese, mais ñi koy jaay en gros moom, grossiste moom kenn amatu ko moom. Moom instant yi moom tàmbal naa cher parce que ñu ngi koy jaayee 4000, 4500, waaw.
Ok, voilà, maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal, jërëjëf.
Alors kon mbokk yi, ba léegi ñu ngi si suñu mbokk commerçant yi ñuy jaay li nga xamante moom mooy maillot, rawatina nag ñiy jaay maillot Sénégal. Maa ngi ak keneen. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Noo tudd?
Man Matar Ndiaye laa tudd.
Matar Ndiaye, yaa ngi yëngu si wàllum jaay maillot, surtout nag di jaay li nga xamante moom mooy maillot Sénégal. Coupe d'Afrique door na yëf yi, ndax yéen a ngi gis ay clients ñi yi laaj li nga xamante moom mooy maillot Sénégal?
Waaw, ñu ngi gis maillot yi, ñu ngi gis, ñu ngi jaay maillot yi, ñu ngi gis clients yi nag, maillot yi xaw a manqué nag. Maillot yi xaw a manqué, waaye wax dëgg Yàlla ñu ngi koy laaj, ñu ngi jaay, ñu fi yore kos ñu ngi koy jaay, léegi mu jeex sax. Fi ne nii moom bu ñëwoon, lu ñëwoon danañ ko jaay moom soobee Yàlla. Waaw, marché bi wax dëgg Yàlla ñu ngi koy laaj bu baax a baax.
Mbaa yëf yi seerul rek?
Non, tax koo seer lool nag, tax koo seer lool moom. Ñu ngi koy jaay nag moom prix ay 3000, ay 4000, ay 2500 daal ñu ngi koy jaay moom.
Parce que gis nañu ne léeg-léeg Sénégal bu ñu nekkee si benn affaire rek, ku nekk da ngay day profité yokk li nga xamante ne moom mooy Bagage bi ñuy jaay.
Waaw. Loolu moom am na, yokk gi moom am na moom, ndax am na benn commerçant bu mag bu koy jaay ci biir, waaye da koy yokk bu baax a baax. Da koy yàq neen mi ngi koy jaayee 3500, xam ñun ñu koy détaillé ñu ngi ko war a jaay 5000. Ah, waaye nag fi ne client yi nu ñu ko jënd 5000 moom, ñu ngi wër nag di laaj. Su nee na ba Séné ba fi gën a jege moom, ba ban am yaakaar ci Sénégal sueur yi moom, prix bu ñu ko jaayee dañ ko jënd moom.
Bu ñu bu weesoo nag jaay mooy li nga xamante ne yaa ngi koy jaay tey, noo gisee Coupe d'Afrique fii?
Waaw, Coupe d'Afrique moom ñu ngi ciy kontaan bu baax ne li ñu gisagoon daal moom ñu ngi ci daal xel, ndax ñun jot a seetaan daal, ah, wax dëgg Yàlla seetaan nañ, yaakaar nañ ne suñu équipe ñoo leen ëpp doole moom. Suñu amee, suñu dëggalee wax dëgg Yàlla dana am dara moom, ndax ñi ma seetaan boobu ba léegi, ah, suñu équipe moo leen féete kaw. Ah, action yi gis suñ suwee di ko def daal, gis ñu ñee di ko def. Suñ dëggalee daal, wax dëgg Yàlla, ah, ñun suñu équipe mën naa gañe moom. Mën naa gañe lu ne. Waaw, ñi ma gisagul ñëpp daal, suñu équipe moo leen féete kaw. Ñun nag Yàlla moo nu def teg nattu, xam naa am na ay gàllankoor tuuti ñu xaw ko am rek, waaye bu ñu amutoon gàllankoor moom, man équipe yi ma gisagul ñoo leen man daal. Waaw, ñooñu daal moom yaakaar naa ñoo leen man moom. Li ñu wane daal moom ñee waneeguñ ko.
Maa ngi lay jaajëfal, fàttali ma tur bi.
Waaw, merci, Matar Ndiaye laa tudd man.
Internet Casamance Actu, comme ni ñu ko daan defee si ñi nga xamante ñu ñuy yëngu si wàllu jaayu maillot, surtout maillot Sénégal, ñu ngi si ñi nga xamante ñu ñuy yëngu tamit si wàllu sérigraphie, ñu gën ci ràññee li nga xamante moom mooy flocage. Ba tax na ñëw nañu seeti suñu waa ji. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Noo tudd?
Man Matar Badji.
Matar Badji, yaa ngi yëngu si li nga xamante moom mooy sérigraphie, di floquer ay maillot, surtout ñi gën fi ràññee li nga xamante moom mooy maillot Sénégal. Alors kan bi door na déjà, mu ngi Cameroun, Sénégal bokk ci, ndax du loolu moo tax ngay am ay clients yoo xamante ne souvent ay maillot Sénégal lañ lay indi?
Waaw, ñun d'habitude dañoo nekk sérigraphie, ça fait longtemps ñu ngi koy def. Donc bu CAN bi ñëwee si la gën a dox, parce que équipe nationale su joué, ñëppay bëgg a sol kii maillot yi. Maillot équipe nationale yi. Fekk looloo tax waa ñun yàgg nañ ci sérigraphie quoi.
Alors mbaa client yi léeg-léeg du lay sonal comme ay commande la ñuy def match Sénégal buñ koy waaj rek, ku nekk day bëgg a am maillot à temps, ndax yow yaa ngi satisfaire besoin client yi comme ni mu waree?
Bon, ñu ngi jéem a satisfaire clientèle bi, mais ce qui est sûr mooy maillot yi commencé nañu manquer et puis ñii dañuy yokk prix yi. Fekk dans premier match rek, le deuxième match bi, c'est sûr que dinañu am pénurie de maillot. Waaw, loolu moom déjà ça commence vraiment à se faire sentir quoi.
Mbaa les clients sont satisfaits du.
Waaw, les clients sont satisfaits parce que voilà, ku nekk ak li nga mën a jënd. Am na yoo xamante ne bon yu original yi la, am na yoo xamante ne mooy original yi la, donc ku nekk ak sa niveau quoi.
Mais c'est pas trop cher flocage bi surtout?
Non, flocage bi cher. Non, franchement cher cher.
Ah.
Maillot yi ñoo cher, mais flocage moom cher.
Xam nga Sénégal léeg-léeg bu ñu tollee si benn moment bu surtout bu benn affaire xewee rek, ku nekk day bëgg a ne xaaral ma yëkkati sama loxo ma profité gagné ci li ma war a gagné.
Non, ñun dañuy constant ci li ñuy def. Donc ñun satisfaction clientèle bi, ça nous intéresse vraiment. Donc du ñu yokk, du ñu wàññi, dañuy maintenir benn prix bi quoi.
Alors premier match moo dem, mu des deuxième ak yeneen. Alors ndax ban ñaan nga tey équipe nationale gën a sori pour liggéey bi gën a am wala?
Bah évidemment dañuy bëgg équipe nationale, non, naturellement dañoo bëgg équipe nationale mu sori. En tant que sénégalais, mais en tant que entrepreneur bëgg nañu aussi jaay suñuy produits et puis def plus de flocage. Donc si ñaari côté yëpp bon, on attend que suñu équipe nationale dem fépp fu sori quoi. Pourquoi pas indi coupe bi quoi.
Indi coupe bi.
Waaw.
Wàllu football neex na la.
Waaw, neex na ma trop, waaw. Sportif la.
Yaa ngi suivre bu baax équipe nationale.
Waaye maa koy suivre bu baax.
Noo ko gisee si foot Coupe d'Afrique bi surtout?
Bon, xam nga dafa xaw a teel ba pour gars yi wax, parce que man sénégalais, je pense que ñëpp ay supporters, ñëpp ay techniciens lañu. Donc su ñu demee jongante, dañuy def doucement, dañuy def ndànk-ndànk pour ñu mun a am lu ñu bëgg. Ñëpp a bëgg gagner, mais dañuy def ndànk-ndànk quoi. Bu ñu jàpp ne bu ñu sous-estimer yeneen équipe yi jusqu'à ce que ñuy xalaat ne suñu joueurs yi defuñu dara. Donc dañ def ndànk-ndànk ba Yàlla dina ñëw quoi.
Alors Sénégalais nga, ban appel wala ban ñaan ngay ñaan Sénégalais ñi gën a jàpp si équipe nationale comme ça pour la première fois ñi am li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique?
Bon, loolu lañ ñaana Sénégalais yi, xam rek ñun ñëpp ñu am benn objectif, mooy am jël Coupe d'Afrique pour la première fois. Donc ñu focus, xam nga, sur l'essentiel, c'est gagner la Coupe d'Afrique quoi, cette année-ci, pour une fois.
Wala Matar Badji, maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, ça fait un plaisir.
Internet Casamance Actu, kon li lañ leen indiloon si li nga xamante ne moom moo jëm si wàllu Coupe d'Afrique te ñu koy amal si Cameroun, te Sénégal bokk ci équipe yi nga xamante ne ñoo nekk di jongante boobu Coupe d'Afrique. Kon maa ngi jaajëfal yéen ñi nga xamante ne nekk du seetaan seen chaîne YouTube Casamance Actu TV, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo jàpp reportage bi mun a yem, mooy commerçant yi, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu si wàllu sérigraphie. Di jaajëfal Malick Thiam mi nga xamante moom moo nekk si wàllu caméra bi. Di leen jox dig daje si beneen vidéo di waxtaane leneen. Maa ngi leen di jaajëfal, au revoir.